Ihtimaam ci balaaxa, ndax dafa tudd mbugal, tudd tuub, te njëkkee tuub. Kon gis nga Yàlla dafa bëri yërmande, ñi tuub sax moo ko gënal mu mbugal leen. Aw ya tuuba la door a wax maanaam aw yu'adhibuhum. Su ko defee tamit mu door caa teg ne walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla, maa fi samaat nekk juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ard lépp nekk juróom-ñaari suuf. Ay mbindeefam lañ, ay moomeelam, ay jaamam lañ. Yaxfiru mooy jéggal li man yasaaw ñeel ko ko soob, wa yu'adhibu mooy mbugal man yasaaw ko ko soob. Wallaahu Yàlla xafuurun jéggalaa kon la, rahimun ku bëri yërmande la. Loola jeex na. Bi ci tegu nag aaya ji tugal na ko ci door a delluwaat ci xare ba. Dafay wax ci wàllu riba, dañ ko bàyyi xel. Aaya bii ma bëgg a firi ci kartanal Yàlla moo njëkk a wàcc ci wàllu riba ci alquran. Moo njëkk a wàcc aayab riba bi nekk ci suratu Baqara, nekk ci xisibu tilka rusulu, bee ko njëkk a wàcc. Riba bii nag riba ñaari façon la. Dafa am lu ñuy tuddee riba nasi'a, am lu ñuy tuddee ribal fadli. Boo demee ci suratul Baqara ribal fadli parce que moo ca nekk, dana ci mos tuuti ci riba nasi'a. Ribal fadl mooy riba boo xam ne ëppalante moo ko tax a xaraam. Saa yi ngay li ngay jëflante su xeet ya nekkee benn, ëppalante xaraam na. Boo yoree euro bëgg ko la ko wekki ci euro, ñoo war a tolloo képp 200 euros 200 euros. Amul naan ah bii kat weccet bu sew la, bii kayit yu mag la, déedéet. Mislan bi mislin. Dollar ak dollar nañ xem kepp, CFA ak CFA nañ xem kepp, soow ak soow yem kepp, meew ak meew yem kepp, dugub ak dugub yem kepp, gerte ak gerte yem kepp. Nga leb ci banque bi 2 millions, fayal 2 millions net, lu ca tegooti rek riba la. Loolu mooy ribal fadli, loo ca dooleeti riba la. Beneen bi nag mooy riba nasi'a. Riba nasi'a mooy bu xeet ya wuutee xëppalante dagan na, waaye daganul yéexe. Maa yore euro bëgg ko ma ko defal CFA, taux boobu di ca tegu dagan na, waaye nag jox ma ma jox la, waaye jox la 10 millions yi CFA ne la utal ma ko euro, waaye def juróomi fan ñeent door di la ko indil, xaraam na. Yéen ñii tukki bàyyi leen ko, ñi ci yàqule xaalis kenn xamul niñ toll. Bari na ku ko def nit utali ma weccat, damaa bëgg a dem Amérique, waaye wala damaa bëgg a dem Europe, waaye jaaree fa daw. Yàlla lum la tere boo ko toppee gis gaañ ya. Waaye daal 10 millions laa soxla CFA, mi ngi nii ma takk, ku ma ko defal euro laa def, mu ne nangam laay jaayee, 650 fi ne wala 660, yéen a xam lu ngeen juboo. Boo demee Sandaga gaa yooyu nekk ca ban ba xam nañ ci lu bari, am nañu baa bu gudd la ñu toog. Boo ci bëggee xam lu gën a leer boo demee dañ la ko wax, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Kon boo demee fu kii bi toll rek ñoom dañ la ko wax. Waaye nag jox ma ma jox la rek, bu ëppalante bi taux ba cay tegu dara néew ci, waaye bu yéex a amee xaraam na, bu leen ko defati. Loolu léegi loolu léegi-léegi mu dal ka ca àll ba di ngénte, soxnaam am doom, mu dem ca mbokkam pël ya ne ko damaa bëgg ku ma sippilu, man de damaa bëggoon ku ma wutal soow. Mu ne ah maa ngi jaayee nangam nag, 2 liitar yu ne daal kilo dugub wala 2 kilo dugub. Mu ne kon nag 50 liitar laa soxla, dem andi 30 kilo dugub. Mu joxaale la ko, yow ngay door a dagale soow ma, xaraam na. Mu koy damay joxe soow muy léegi, nga jox ma dugub ji léegi. Ëppalante gi xaraam na, mais daganut yéexe. Jaaykatu jën ba ca àll ba yore sareet, kilo jën 2 kilo dugub wala kilo dugub 2 kilo jën, ëppalante nañ di, dagan na. Waaye nag xaraam na jël jën ya jëli dugub ja, joxe dugub rek jël jën, peese ma peese la nga dem ma dem, waaye joxe dem di jëli xaraam na. Foofa mislan bi mislin amul fi, waaye yaddan bi yaddin lañ bëgg, jox ma ma jox la. Su ko defee tamit noonu lay demee. Kon riba nasi'a mooy bu xeet ya wuutee hee dagan na xëppalante, waaye nag xaraam na yéexe. Waaye bu xeet ya nekkee benn nag dagan na maanaam xaraam na ëppalante ga ak yéexe ga sax. Léegi-léeg sax yéexe gi man mais ëppalante gi moom moo ci gën a garaaw, mooy gën a xaraam, mooy xaraam. Problème am la nga dem seeti nit, te nit ñi fu mel nii boo amee problème am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dañ lay yokk problème. Dañ ne ah kii kay comme dafa sonn taxal ma gën ma doggali ko rek benn yoon. Loolu lañ lay def, gars yi ñoo ay ci ku sonn. Nga ñëw nangam wax ko wax sa problème ba pare mu ne ah d'accord, mais mën naa laa lebal de, loo soxla? Mu ne 2 millions.
Kañ ngay mën a fay? Mu ne feeg 2 mois. Mu ne nag mais da nga ci dolli 500 000 nag. Parce que boo xasee sonn doo bañ dara, bañoo dara, sonn nga, nga loru. Su boobaa yow amoo ca bàkkaar, da ngaa loru ni lekk meddi daganee ci yow, ni la daganee ci yow fa fi nga toll. Kala lebal rek mooy gàddu bàkkaar ba, mu jeex. Naka noonu tamit ñiy def ay prêt bari na léegi lool, léeg-léeg sax nga sonde ko pour mën a jël lu gën a bari. Yooyu yëpp boo loroo ba tax nga def ko, dara nekkul ci, da ngaa loru. Loru nag dafa bari, léeg-léeg nga loru ci waruwaay, wala nga loru ci li ngay war a liggéeyee capital, wala nga loru ci sa dëkkuwaay, nga yëg ne liñ may dagg ci soldu su ma ko bëggee dagale danaa dem ba màgget du ma am kër. Kon nag naa dem def prêt ci banque bi mu jëndal ma kër, ñi koy dagg par nànk, ma am fu ma duggaale. Su boobaa loru googa tax dana dagan ci yow, mais nag moo xaraam nga nekk ca kala lebal. Léeg-léeg da nga ci gis koo xam ne lim leboon lu tuuti la, 2 millions yi la leb wala 3 millions, dem na diir ba mënta fay, intérêt ba di ca dolleeku ba mujj soppeeku 10 millions. Suñu mbokk mi barki démb yéen a ngi koy dégg, Baye Moussa Jaxate, ci dagale gi ndonga daara yëpp dajee xoon ci nattu bi ko dal, te ma ne ko sax bul waxati bu le dal, mais mbel bi ñu dal, ndax ñun jàngalekat yëpp ñoo bokk écrit, comme mbër yi ñoo bokk écrit nag, ñun tamit ñoo bokk écrit. Kenn ku ne bu la dara dalee rek ñun ñëpp la dal. Moo tax ba mu ko dalee ñëpp dem. Keroog nee naa ko bu fi fekkoon Seydi Mouhamadul Amin moo fiy jiitu, moo fiy jiitu ñëpp. Kon man ak Hassan Diouf mii ñëw fi moom lañ fi wuutu, doxal ko la mu waroon a dox rek. Su ko defee kon nag riba ngoog nañ ko bàyyi, dafa xaraam. Bàkkaar yi li ñuy bëri bëri, riba rek mooy bàkkaar bi Yàlla sampu ndënd war a xare ki koy def. Njaalo li muy bëri bëri ak li muy bon bon, Yàlla sampu ndënd. Sàcc Yàlla sampu ndënd. Tiriyan sampu ndënd. Jëw, rambaaj sampu ndënd. Benn bàkkaar rek la sampu ndënd, mooy lekk riba. Ne fa ësanoo bi harbi minallaahi wa rasulihi. Ku koy def te bàyyiwuloo ko, boo ëllëgee danaa geer ak yow, maag sama yonantu bi nag ñooy far, maa ngi la koy xamal. Nooy def. Fi may daanee laaye ji, imaam Shafii, Abu Hanifa mu ne alquran lépp aaya ji di wax ci riba moo ci gën a raglu. Mu ne ndax kat li coow li bëri bëri bëri, musumaa gis fu Yàlla tëkkoo ab jullit ci safara. Waaye mu ne riba rek ci la Yàlla tëkkoo jullit ci safara, mooy wattaqu naara lati uidat lil kaafirina. Foofa lekkkati riba yi ne jullit lañ la ca Yàlla tëkku ci safara. Kon xam nga ne kon riba garaaw na. Abdullahi ibnu Salaam mu ne riba 72 buntu la am ak ñaar, ba ca gën a suufe rek bàkkaar baa ngi toll ni nit ku sëy ak waajuram wu jigéen. Kon nag garaaw na, bu leen ko ñaawlu nag ne garaaw na te fekk doo ko bàyyi, loolu baaxut. Comme deexagoo nag ñaaw na, ba ko rek bàyyi ko. Waaye aka ñaaw rek nga ne nangam ak naa, waaye lii de garaaw na, waaye ah man de Yàlla ko bari njëggal la, loolu tamit baaxut. Ñaaw na, nañ ko baax. Julli luñ ne la baaxut da nga koy bàyyi bala ngaa dee. Moom lay wax si nii ci wàllu riba. Moo tax sama borom ne yaa ayyuhal ladina, ee yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, laa taakuloo bu leen lekk riba adaafan ci ay ful, mudaafatan mbir muy nekk luñ fulande. Wattaqu na ngeen ragal laaha Yàlla ci baxi riba, laallakum mbastale yéen tuflihuna ngeen texe. Ba tey wattaqu na ngeen ragal, na ngeen teet naara safara allati safara sa nga xam ne uidat xadoof na ko lil kaafiriin ñeeli xéeféer yi. Safara sañ doon xadul xéeféer yi, Yàlla xadul na ko tamit jullit ñi lekk riba buñ ko bàyyiwut. Wa atii'u na ngeen topp laaha Yàlla wa rasulu ak yonantu ba, la'allakum mbastale yéen turhamuuna yërëleef leen, yërëmeef leen. Wa saari'u na ngeen njëkkalante ilaa maxfiratin jëm ci luy bijji jéggal min rabbikum gu tukkee seen borom, wa jannatin ak lépp luy bijji payoor ci aljana. Aljana mi nga xam ne arduha yaatuwaayam ba asamawaatu mooy juróom-ñaari asamaan wal ard ak juróom-ñaari suuf bu ñu leen jokkalantee. Aljana moomu uidat xadoof na ko lil muttaqina ñel way ragal Yàlla ñi. Ñoo ñaay ñan? Mu ne allazina mooy ña nga xam ne yunfiquna dañuy dundale seen alal fi sarraayi ci waxtu yomb yomb, wa darraayi ak ci waxtu jafe-jafe, wal kaazimina dana ma jagleel tagg way wan naña alxaysa tatak mer, wal aafina ak way jéggala ña xanin naasi walis nit ñi nañ tooñ. Wallahu Yàlla yuhibbu dana mu yool muhsinina way rafetal ñi. Kon Yàlla ngoog ci riba bim ci jeexalee nañ ko ba mu ne nañ njëkkalante li jar kursu du xëppalante xalal.
Ndax riba ku koy def ngaa njëkkalante, da ngay njëkkalante ci kursu ci bëri le rek. Koo gis muy jëfe riba rek fa bëgg a bëri le. Yàlla nee ne bëri le alal jarul kursu. Li jar kursu mooy bëri le looy jéggalu Yàlla ak bëri le payoor gu lay mën a yóbbu aljana. Alquran moo mën a toftale, moo tax mu tofal ci wasaari'u ila magfiratin. Daw leen ngeen kursu, ngeen njëkkalante, ngeen raj-raj loo ci lu leen ni bijjal njëggal ak lu leen ni bijjal payoor gu leen ni yóbbu aljana. Aljana mi nga xam ne buñ jokkalante woon asamaan ak suuf, maanaam aljana ko gën a yaatu. Ci lañ déggee ne kon aljana maxluqatu la, luñ bind la, te génn na àdduna, ndax dara mënta dugg ci lu mu ëpp. Dara mënta dugg ci lu mu ëpp. Kenn mënta jël benn bool la muy tuuti tuuti nga bëgg caa dugal paan bi, te paan bee ko ëpp, mënta nekk. Ni paan ëppee super, noonu la aljana ëppee àdduna. Kon du ca mën a dugg. Te nag mooy bu ñu leen jokkalee. Waaye lii sax ëpp na ko, Yàlla dafa koo wax rek pour fi suñ xel toll. Waaye yonent bi nee na ki gën a suufe daraja ci yéen, fa muy teg yaram ba rek ci aljana, fa muy teg yaram ba moo ëpp àdduna ak li ci biiram. Luñ cay déggee, yéen xëccookati suuf yi baleen ko, ku bëgg suuf demal aljana, da nga doylu suuf. Waaye boo fi neexee di xëccoo suuf, di xëccoo suuf ba duggoo aljana, ñu jël suuf si doon xëccoo nag, suuf sa xëcc la, ñu jël suuf la ca. Kon baleen xëccoo suuf, ku bëgg suuf su yaatu demal aljana. Sa yar bi rek fi nga koy teg moo ëpp àdduna ak li ci biiram. Ka ca gën a tuuti jongama junne dana ko am, junne jabar mooy ka ca gën a tuuti le. Kon yéen ñiy xëccoo doomi jàmbur yi di njaalo, baleen ko. Soo soxlaa jigéen, jaamul Yàlla, boo xeggee aljana da nga ci doyal, mu jeex. Yéen ñi bëgg noflaay, baleen ko. Àdduna amul noflaay, coono fi ne, xaaral ba dugg aljana door a noppalu. Kon yi la yépp ñiy ut turwee ñëw, waaye jëmm ji ñëwut. Waaye ku bëgg jëmm ja dajeeg moom, yaa ngay dajeeg moom ci aljana. Yal na Yàlla dugal ñu ci. Yàlla ne njëkkalante leen ko. Xoolal yépp dafa doon rafaa, waaye ba mu xeggee ci wann mer, wann mer dafa am doole mu nasab. Mu ne wal kaazimina, waxut wal kaazimuna de. Man Yàlla ci sama bopp maa jagleel tagg ñu may tagg. Maa ngi tagg ñi nga xam ne bu ñu leen tooñee ba tooññar bi leen, ñi am doole ci mën a fayu, am kaddu ci mun mën a fayoo, ñu war na seen mar ma ne jéggale naa. Ndaw lu jafe, lu xam doole la, ko xam cër ci Yàlla yaa ko man. Ci la daan gaa yi kursu, gaa yi Yàlla yi nu ne merloo nañ leen ko, may taxul ñi mer. Yonent bi la njëkk a merloo sallallahu alayhi wa sallam. Toog nañ nii ñu toogee ci jàkkaam ji, saxaaba yi wër ko, sol yëre yu yiw, benn yéeféer bàyyee ko fële summi tubéyam ja di saw ci biir jàkka ji. Xanaa lu ñu gàtt gàtt xam-xam xam ne jàkka kenn du ci saw. Seydina Omar bokki jaasi ji bëgg dagg saw ma, mu ne ko boo ko daggee lor ko, saw bu ko borom di génnee jeexagut, boo ko daggee rek mën naa jël am feebar, bàyyi ko mu mottali. Waaja sawa saw ba pare, yonent bi xoo ko ne ko kaa ñuy waxtaan nag fii ci jàkka ji, palaasu julleekaay la, waaye duut palaasu sawukaay. Kaay ma wan la fu ñuy saw boo bëggee sawati. Waa ji ne ko ashadu an laa ilaha illa wa annaka Rasulullah. Loolu mooy baax. Noonu la ko kii donnoo Seydina Hasan, kenn du Hasan, sëtëb yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Dafa toog benn bis rek wax benn surgaam, jaamam la sax, ne ko demal nga sangal ma fas wi, joxal ma ko dugub, gaaw ñëw indil ma ko léegi, damay génn, damay tukki. Kooka dem yàgg fa lool ba jéggi dayo, mu sol di ko xaar rek, kilifa gu taxaw di la xaar. Mu ne naa dem seeti waay kii lu ko téye. Mu dem fekk waa ji daal jël jaasi càtt fas wi, dóor tànk ya ba fas wa tëdd, mënta jugati. Mu jël deret jër yëpp rat diw ko ko. Seydina Xasan ne ko lu la xiir ci lii? Mu ne ko bëgg nga mer rek, dara dama bëgg nga mer. Mu ne ko ah, yow seytaane moo la xiirtal ci man, jég wan naa sama mer. Mu ne ko mais Yàlla bi mu waxee ak sa maam xemutoon ci ko wan na mer rek, dafa caa dogoon wal aafina ani naas. Mu ne ko xafawtu anka, jéggal naa la. Mu ne ko xemut ci de, dafa ne wallahu yuhibbul muhsinina. Mu ne ko bis ni ki tey goreel naa la. Xam nga kii mooy sang. Kilifa gu ne génneel ma sama oto bi, damaa bëgg a génn, nit ñaa ngi lay xaar, chauffeur ba dem bënn ñeenti pono ya, toj pare-brise ba. Nga wax ko mu ne ah, damaa bëgg nga mer, keroog nga koy dàq, boole ko def constat, gaa yi ñëw nga génnee ko ci lépp. Mu ne ko jéggal naa la.
Gaa yi Yàlla yi dañoo yëg ne mer dafa métti, te mer tamit dafa xeebu, moo tax kenn mënu leen koo defloo. Ci Yàlla rek nga leen ko mën defloo, parce que mer du dara. Bu ñu la laajoon mer mooy lan, nga ne ah, mer de mooy lex yu gondale ak tuñ yu funki ak bët yu xonq ak si diiti baat yu taxaw. Waaye lii kum gane si, bu la fekkoon nga ñaaw gën ngaa ñaaw, bu la fekkoon ñaawoo woon tamit, bu la fekkoon nga rafetoon tamit ñaaw nga. Ñu ne ah, ñu ne nag lii waral ñaaw wala mu yokku ñaawaay, ñun Yàlla rek ci lañ koy def. Imaam Saafi'i yu def nañ ko yóbbu yéreem yi ca tailleur ba, demal nga ñawal ma. Benn noonam dem ci tailleur bi ne ko waa ji nee na nga changé mesure bi. Mu ne léegi daal loxob ndeyjooram bi da nga ko xatal, loxob càmmooñ bi nga yaatal ko. Mu indi yére bi, ku la ñawloo lii moom? Mu ne ko modd bu xew la, dañ ma koo wax. Ku la ko wax? Mu woo waa ji, mu ne ko dama sam noon laa rek maa tax ma wax ko lii. Mu ne ko maa ngi lay sant di la gërëm, da nga xam ne jàngkat laa, damay bind, sama loxob ndeyjoor laay bindee, comme nag loxob ndeyjoor bi xat na, dootuma wag a sotti, loxob càmmooñ yi laay xenoo téere yi, wàcc na boppam, dootuma ko wàccee te ki yéegal. Jërëjëf. Ku ko mën a merloo? Abu Hanifa di julli ji jumaa, romb benn këru noonam, kooka jël ndox ma rek sotti ko ba yére ya tooy xepp. Mu gestu ko, loo ki jublu nga mer? Mu ne ko maa ngi lay sant, ku ngi daw safara boo ko sottee ndox da lay gërëm, man daw safara rek moo tax may dem jumaa. Kon nag gaa yi noonu lañ daan gisee mbir ya. Ku gisee mbir yi noonu dootoo sonnati. Waaye suñu àdduna bi ku fi topp ku la xuy nga mer, da nga yàgg, da nga ñaaw ba tàyyi. Dañuy ñaaw, dañoo bëri bët yu xonq yi dañ bëree ci ji jamono, boo ko gënee xonqal foo jëm. Aaya ji ci tegu, walladina ida faalu fahishatan, mi ngi wàcc ci jaaykatab tàndarma bu ñuy tuddee Tayhaan. Nit matut, ku mat Yàlla la dimbale. Te doon jaay tàndarma benn jigéen solu xeeñ loo xam ne lu doy waar la. Ñëw ne ko ah, dama bëgg tàndarma de. Seytaane man ko ci bakkanam, mu bëgg a sàkku ndaw ca. Ne ko nag yow tàndarma ji nga bëgg ma ngi ca dépôt ba. Fii daanaka tàndarma ji fi nekk daal du dara, de tàndarma ju baax ja ma ngi ca dépôt ba. Moo tax dépôt yi lu ne cay xew. Ah, mu dem ca dépôt ba yóbbu ko fa, moom daal lu dul sëy rek def na ko ndaw si, sëy rek la defut ak moom. Ba mu ca bàyyeekoo nag xelam mi dellu si, mu bëgg a yedd boppam, jooy ñëw ci yonent bi ne ko torox naa, alku naa, lan la? Mu ne ko damaa séq ak benn jigéen, lu ne def naa ko ak moom, sëy rek laa defut ak moom. Tey nag lu dul mbaax mbaax ma ko gënal, damaa bëgg Yàlla jéggal ma. Mu ngay jooy ak a jooy lu ne, aaya ja wàcc ne ko Yàlla jéggal na la. Moom lay wax si nii. Yàlla ne walladina gaaya nga xam ne ida faalu bu ñu defee fahishatan bàkkaar, aw zalamu wala ñu tooñ anfusahum seen bopp, zakaroo ñu fàttaliku laaxa Yàlla, fastaghfaru ñu sàkkoo jéggalu li zunubihim ñel seen bàkkaar. Ñu yëg ne wa man yaxfir amul aman yaxfiru du jéggale sunuba bàkkaar ilallaahu la dul Yàlla. Fekk walam yusiroo nuuruñu ala ma faaloo ca lañ def, wahum fekk mbir moomu ñoom yaxlamuuna xam nañ lañuy def defe wudde. Ulaayka yooya gaay jazaahum seen payoor maxfiratun mooy njëggal min rabbihim gu bàyyi ko seen borom, wa jannaatun ak ay tool tajri yooyu dana daw min taxtihaa ca roon tool ya al anhaaru sew nda yay ñeent, waaye ma ngi koy firee ca xaaj suuf ba, xaal dina matal seen ak béel fiihaa ca aljana, wa maanaam wa neex ma baax na ajrul aamiliina payoor ak way jëf ña, li leen Yàlla fayee. Xoolal kii lam def ak fi Yàlla mujj ak moom. Kon nag jël nit ñi dugal safara wóorut. Ba safara si génnee ci millions yi nit ya ci waroon dugg moo gën dugal ci kenn ku ci war a dugg. Boo gisee Seexu Tijaan bari client, dafa yéene nit ñi aljana rek. Moo tax mu bari ku def nangam Yàlla jéggale say bàkkaar, ku def nangam dem aljana, ku def nangam am ngërmande aljana. Nit ñi ku leen ni xemem loo aljana ba xam leen, waaye nit ñi ku leen ni sori aljana mel ni yaa ko moom rek ñàkk leen. Kon nañuy xam ne aljana ji kër ak Yàlla la, ku fa dugg sa jëf mënu la faa dugal. Yonent bi sax wax na ko, dafa ne aljana jëf mënu faa dugal kenn. Saxaaba yi ne ko ba ci yow? Mu ne xanaa ba ci man, xanaa Yàlla njoof ma ci mbatam yërmandeem rek. Kon nag di dugal di génne nit ñi aljana wóoru na ñëpp nañ jàpp nañ na ñëpp dem rek fekk ba ñu ñàkk gisee loola. Kon nag tabaarakallaahu mën nañoo teg foofu seen baaraam. Lii sax dal na Asif Ibnu Barxiya, doomu tàntaay yonentu Yàlla Suleymaan la, moo ko yar. Xamoon na ismullaahil azam, jàngoon ngeen ko, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka.
Dafa jëfandikoon ismulaayil azam. Moom dafa tooñ Yàlla tooñ gu métti, dem ci Suleymaan ne ko jéggalul ma. Suleymaan jéggalul ko, Yàlla jéggal ko. Mu tooñaat, mu demaat ci Suleymaan ne ko jéggalul ma, mu jéggalul ko, Yàlla jéggalul ko. Mu ne ko nag Suleymaan, Yàlla ne ko waxal sa waa ji bu tooñaatee nag du ma ko jéggal. Mu dem mu tooñaat ca même tooñ gi, dem ci Suleymaan wax ko ko, mu ne ko sa borom nee na du la jéggal. Mu ne ko bu ma jéggal doo fekk yaa ma jéggalul, waaye tey bàyyi ma dem man jéggalul sama bopp. Dem rek jàpp njàpp lu sell toroxlu. Waaye bàkk yam bàkkee Yàlla ci arab rek buñ la ko waxee nga daanu. Bokk na ci dafa ne yow Yàlla, lii lépp dara yóbbuwut ma ko, damaa defee ni ma manee, damaa bëgg nga def ni nga manee rek. Man li ma manee mooy tooñ, kon yow tamit jéggal nga manee, te ñoo dajee. Moom daal ba mu paree Yàlla dafa ne ko waxuma la bii jéggal naa la ko, ba nga defagul jéggal naa la ko, ba ca tegoo ba ca tegoo yëpp jéggal naa la ko. Kon nag Yàlla nañu Yàlla jéggalal boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet, xiir ñu ci boppam. Tabaarakallaahu, tey nag suñ plateau bi dafa riis, nga xam ne waajuram moo daan def jotaay bu mel nii ci tafsirul Quran ci Ndakaaru. Yi fi gën a riis moo ko daan def, Baay Ibrahima Sakho. Kanaa as Xasan Diouf, imaam Xasan, yàgg nañoo waxtaan, mu ne ma dafa daan teg ay coupe sax, ay neexal, ku trouvé nangam gañe ko, ku trouvé nangam. Imaam Xasan mi moo ko daan gañe. Gañe na ko at yu bari, ba mujj sax dañoo mujj boole tuñ ko ci, ndax saa yu ci bokkee rek gañe ko.